الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mu mel ni ne incha Allah noo ngi bëgg a ñëw ci sunu buntu Laxdariyu, gannaaw ba nu jàngee julli ci ay chartam, waaye it fàttalante ay farataam, waaye it fàttalante ay sunnaam, waaye it fàttalante kon sunu bind tey ay ngëneelam incha Allah lanu bëgg a def sunu bind tey. Mu mel ni ne kon incha Allah sunu buntu ci sunu Laxdariyu mu ngi tàmbalee ci wa fadailuha, yan mooy ay ngëneel ci biir julli yi nga xam ne soo ko defee dégg ci ne day yokk say tuyaaba, waaye boo ko ñàkkee defit dégg ci ne taxut mu yàq sa julli, waaye def gi dafa gën ndax day duunal, day wëlëral, day matale say tuyaaba incha Allah. Kon wa fadailuha bokk na ci ngëneel yi moom julli, rafu yëkkati al yadayni sa ñaari loxo indal ihraami ca ba ngay kabbar, te mooy fa ngay duggi ca julli ga, xataa tuqaabila ba mu tolloog al uznayni sa ñaari nopp. Kon dégg ci yow miy julli fi ngay yëkkatee say loxo di wax allahu akbar ngir tàbbi ci julli gi, fexeel ba say loxo tolloo ak sa ker nopp, waaye bul mel ni ku tayel wala ku ko say loxo matewut ba boo yëkkatee ba mu tolloog sa ndigg rek nga ne allahu akbar. Aha, kon liñ bëgg te taamu ko te muy ngëneel mooy nga yëkkati say loxo ba mu tolloog sa ker nopp. Mu ne bokk na ci ngëneel yi ba tey wax xawlu wax almamuumi ki ñu jiite, wal fazzi ak kii julli moom dong, rabbana walakal hamdu. Te loolu mooy rabbana yow sunu boroom, walaka ñeel na la alhamdu cant. Kon yow mi julli boo waxee allahu akbar man nga caa teg ca suuf wa rabbana walakal hamdu. Yow mi ñu jiite it sopp nañ nga wax rabbana walakal hamdu, waaye bu la waxee nga yem ci allahu akbar. Naka noonu wa ta'min ak nangu ga, te mooy wax amin baadal fatihati, gannaaw bi nga xamee ne ilimaan jàng na fatiha ba ci wala doliin. Kon amin googu ñi ni ci gannaaw di wax ca kaw di ko yëkkati, ñu taamu ko ca, loolu yëg ko ne ngëneel la. Lil fasi même booy julli yow kese sax nga wax amin ca suuf ngëneel la. Wal ma'muumi ñooyam. Mu ne wala yaquluha, waaye du wax moom amin al imaamu moom ilimaan gi, illa lu dul fi qiraati ci njàngum asirri yalu. Te loolu mooy ilimaan bu jàngee ba noppi comme moo jiite ba fatiha jeex wala dooliin, ñi ci gannaawam ñooy wax amin ca kaw, waaye moom kon day wax amin moom doo nga koy dégg ca suuf. Loolu lañ taamu mooy ngëneel ci moom. Wa tasbiihu sabbaal gi nga xam ne danga koy sàbbaale sunu boroom, loolu it dafa bokk ci ngëneel yi fi rukuu yi ca rukuu ba, ca ba nga jàppee say óom. Wa du'aau ak ñaan gi nga xam ne danga ko ñaan yow mi nga xamante ne fi sujudi këpp nga sëb jë ci suuf, kooku it dafa bokk ci ngëneel yi. Te mooy boo rukuu subhaana rabbiyal a'la, boo këppee sëb jë yaa ngay wax subhaana rabbiyal a'la ca suuf. Foofu bu ilimaan si giwut wala nga dongo nga dugal fa sa ñaan, am na solo lool. Kon boobu dafa bokk ci ngëneeli julli. Wa tatwilu nga guddal alqiraati njàng ma fi subhi bu dee ci julli suba, wa zuhri ak ci julli tusubaar ngëneel la. Maanaam julli suba ak julli tusubaar mën ngaa jàng saar yi xaw a gën a gudd, loolu ngëneel la. Taliha dana ca topp nag wa taqsiruha ak gàttalam fil usri ci takkusaan wal maghrib ak timis. Waaye nag ngëneel la, luñ taamu la, bu dee da nga julli timis wala goog takkusaan nga jàng ca saar yi nga xam ne dafa diggu dóomu, dafa gàtt, dafa gàtt sax lañ wax moom.
Wa tawassatuha, ya digg doomu nag moom, fil isha'i, ca julli géega moom lañ ko taamu. Seet saar ya digg doomu nga jàng ko ca julli gee. Mu ne wa takunu, dana nekk as-suuratu, saar, al ula, bu njëkk ba, xabla, la jiitu, asaaniyati, bu ñaar ba, wa atwalu, muy gën a gudd, minha, ci moom. Maanaam boo dee da ngay julli ci misaal suba ñaari rakka la, dañoo bëgg boo jàngee fatiha ci rakka bu njëkk bi nga teg caw saar, boo dellusee nga jàngaat fatiha teg caw saar, saar wa nga koy teg na gën a gudd saar wa nga woon a njëkkoon a teg ca fatiha ga ci rakkub ñaareel bi. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Ci misaal boo jàngee julli suba fatiha teg ci xul huwa allahu ahad, boo ko mënee boo dellusee boo jàngee fatiha teg ca ina ansalnaahu, ndax ina ansalnaahu gën a gudd xul huwa allahu ahad ci misaal. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Bokk na ci ngëneel yi julli yi mu ne ba tey wal hayatu, nga am ak dal, ak dal al maalumatu gu ñu xam, fi rukuu ay ca ba nga jàppee sa wóom ya, wa sujuudi wala ca ba nga jàpp këppee sa jë ci suuf. Maanaam booy julli boo dañoo bëgg boo jàppee say oom nga téye fa sa oom wax fa subhaana rabbiyal azim ñetti yoon te nga bañ koo profitoo, gën ngaa tuuti ñetti yoon. Waaye bu ko ëppee it ba tey baax na, ndax bu la ilimaan jiitee mën nga ko faa wax di ko wax ba baa muy siggi. Naka loolu boo këppee sa jë ci suuf it dañoo bëgg nga këpp sa jë, yaxu bakkan bi tege ci suuf, nga ànd fa ak dal ba kenn ku ne xam na am nga fa ak dal. Waaye dañuy bañ ngay julli mel ni ganaar guy for pepp, kooku da ngay wàññi say tuyaaba, wala boo fa wàññee farata sa julli far di yàqu te doo ko yëg. Kon loolu lañ la ci bañal, moo tax da nga war di am ak dal ku ñëpp xam ne yow koo gis ngay julli xam ne dal nga. Mu ne bokk na ci ngëneel yi wal xunuut, mooy nga jàng xunuut, mooy li ngay jàng gannaaw julli suba ca rakka bu mujj ba ba nga jàngeew saar sirran, da nga koy yalu nag, kenn du ko wax ca kaw. Xabla rukkoo ay am na ñoo xam ne dañ koy def bala ngaa rukkoo, te mooy li jaadu, te loolu la imaam Malik ngiram doxal. Waaye yaa ngi koy def wa baada as-suurati, gannaaw ba nga jàngee saar wa tege ca faatiya bu noppi, fi saaniyati subhi, ca ñaareelu rakkaalu suba ba moo tax ñu wax. Kon dañoo bëgg a préciser na la xunuur yaa ngi koy jàng gannaaw bi nga jullee suba ca ñaareelu rakkaa ba laataa ngay rukkoo. Am na ñooñ nag dañuy rukkoo ba dellu si door koo jàng, amaana yeneen ngir yi wuute nañ ci wet googu, waaye imaam Malik moom da nga koy jàng door a rukkoo. Boo koy jàng yi dañ ne la da nga koy yalu. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxlaw laka wa naxlaw wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka wa nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfadu wa narju wa naqaafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhaqun. Loolu mooy xunut. Boo koy jàng nag sirru nga koy jànge, mooy da nga koy yalu waaye doo ko wax ca kaw. Waaye alxuraan ji nga doon jàng ci biir julli suba gi nag moom da nga koy wax ca kaw, biral ko maanaam. Kon loolu boo ko defee it yëgal ne yaa ngi def ay ngëneel, waaye it yëgal ne xunuut boo ko julli wut it, boo ko jàngut ci biir julli gi yàquwut sa julli, waaye ngëneel rek la. Kon mu mel ni ñu bëgg a taxawal foofu, incha allah ñu nafal.